Is recalled.
Bu dee jotee ñu dem te gëm ni godde moo ñu woo. Man duma ñoom, ñoom duñu man te never ma dooni ñoom. Gën naa trois gi, macha Allah, fale ngeen yokku job. Man ngeen laajte fu ma féetee, Wiz Bling sib ga hip hop la nopp. Ba leen ñuy tëb di dal, doo leen jiitu paaka ci mbaaram. Gën ni rap dafay fay, moo tax mu jël ko def ko waaram. Bu ngeen ma jiitoo si rap rek, Tupac moo dellu si double easy cin buy baax la, amul rukk bu sedd fii. Ñoom dañoo tëlee, ñoo la gën a sib gaana du joow. Ki lay kereet histoire, kon war nga sib li dawul coow. Boo sañoon ma xëy muuma nga may wax ay coloré. Tànnal sa yoon, Wiz Bling daay la boy, bul si fu mu lay loree. MC bu fi kuul ñu bëgg a toog sa bopp di tànn ceeb. Tànnaa su yuuxu lañ jël woowee leen aka maye ndeef. Man dama mën got moo ma jox talent bi nee ci man, te bu dee job mooy fay, dinañ am salaire si kàttanam. Da nga bëgg a gis sa bopp bro, lii du seetu fee. Rabu 21e siècle ñu foog ni ay dëmu lay frek.
Ba leen ñu jël ngir trône baa ngi fii, foog ma tëral leen rendi sangoo deret bi ñuy soog a siif.
Da nga bëgg a gis sa bopp bro, lii du seetu fekk. Rabu 21e siècle ñu foog ni ay dëmu lay frek. Wow daa ba leen ñu jël kin couronne baa ngi fii, foog ma tëral leen rendi sangoo deret bi ñuy soog a sib. Bu rab jotee ngeen soog a sib, hip hop don la ci man, te bu doon lu ñuy sendu sa fils loin ni nga xoolee ma tànn. Gis ko ne ma wis wàññil talent bi dafa diis si ñoom. Bling staff ne ma wis talent bu nees ngay may toos sa noon. Ñoom dañuy ñoddi son yi dee ma ñëw pour suuli leen.
Seen rapport du mbokk.
Moo tax ma jóg gëstu ju tuuri meen. Talent mooy fay, demal gëm loo ko ñi ko toogewul walaay bu coow jibee.
Yuuxu jugee fuñ ko foogewul.
Sa xel bi laa toog, loo bind foog ma bokk si fii. Daaree rap la boo rootee bro, doo jëlee kopp fii. Am ñi bu boorab dugal bopp rocci làmmiñ, te boo ñu jaayee prek xam ni law bee respecté seen miñ. Rappeuru fii lu ñuy xeeñ dañ ko diwoowul. Jàmm ji nga doon ñaan laala dul may yaay yay ne juboo wuñ. Hip hop moo ñor si ñun, moo tax son bu ñu yàqu mu dóob chaque jour ñu cause. Te boo sañoon Wiz Bling du def lu dóob. Ren ji ne la déwén damay fexe doon malaaka. Bu ma fekk si yoon bi naa la ren di jég ni tabaski màkk. Rappeuru paaka ñaari bool, ñoom dañuy màtti di ëf, ñoom ñëpp a yem, mais maa leen yem ma nigga, ndax six du sorek neuf. Gañaa du yomb sa MC ndax day xalaat échec. Suñu son boo koy get sa léppay yëngu ma nigga ni kuy bare. Miroir ngay xaar pour gis sa bopp, dégg ci buukore xel ya su tante gëneeti naa amati ngeen yàkkare. Da nga bëgg a gis sa bopp bro, lii du seetu fee. Rabu 21e siècle ñu foog ni ay dëmu lay frek.
Ba leen ñu jël ngir trône baa ngi fii, foog ma tëral leen rendi sangoo deret bi ñuy soog a siif.
Da nga bëgg a gis sa bopp bro, lii du seetu fekk. Rabu 21e siècle ñu foog ni ay dëmu lay frek. Wow daa ba leen ñu jël kin couronne baa ngi fii, foog ma tëral leen rendi sangoo deret bi ñuy soog a sib.